Sëñ Mouhamadou Lamine, kon maa ngi leen di siyaar bu baax, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu ñëw fii ci bërëb bii nga xam ne moom sëñ bi jaaroon na fi. Sëñ Tuubaa nag moom bërëb bu mu jaar du bokk ak bërëb bu mu jaarut, bërëb bu mu tudd itam day wuuteeg bërëb yam tuddut. Te fii tudd na ko ñaari yoon yaakaar naa ci bayitu ci xasida ak a'uuzu billahi mina shaytaan rajim ak geneen xasida gum tënkee wallahu ala ma naqulu wakil. Nu bay di demee sëñ Lamin boobu tudd na ko lil muntaqa wajjahtu ind fii kabla bisa. Waaw, lil muntaqa wajjahtu fii kabla bisa ma qad kafa niya aduwan xabasa wala xubisa xubisa mi ngoog. Am na itam beneen ba mu ko tudd mooy ci xasida wallahu ala ma naqul wakil. Foofu it wax na ne li nafaani naafiu fii kabla fisa manfaatayni wa balaa'i xubisa. Loolu dafa waaw. Kon nag loolu day firndeel ni bërëb bi moom nee na fi jàng moom ab diir, ndax wax na ne sunu borom tabaaraka wa taala def na mu joxe fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam hadiye joo xam ni moo ko fegal mboolem lori noonu yi. Waxaat itam ne sunu borom jox na ko fi ñaari xeeti njariñ, waaw dégg nga, fegal ko itam mboolem luy balaa. Xam nga loolu kon day wane ne kon nee na fi jàng moom, donte nag ab jaaruwaay la rek boo xam ni dafay jaar rek doon dem. Waaw, bu ko defee nag leen fi teewlu moom mooy rek li sëñ bi wax rek, moom noonu sëñ Tuubaa rek lan am, moom la ñuy xeeñtu itam, moom la ñuy wër, moom la ñuy dàkk. Bërëb yi nuy siyaar itam taxunoo jóg, taxut a jóg kenn itam. Waaw, ku ne xam na ne bërëb yeeg coono yeeg xeer yeeg fii nuy dugg yëpp, nga xam ne fu ñu leen taxawoon na fa léeg-léeg mu ne xeer yi fi la daa jàppe, léeg ndox mi fi la kii, xam nga loolu taxunoo jóg. Lan tax a jóg mooy jëmm ja fa jaaroon, moom la ni xeeñtu. Dafa am kenn ci ñi nga xam ne dañoo Yàlla da leen a nattoo ak cofeel ak bëgg. Bëgg day lu mën a jeexital ci nit te man koo xañ sago. Kenn ci ñooñee nag moom sax bëggu adduna gi la bëgg, bëggu adduna gi wute nag bëgg gin bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg gin bëgg Sëñ Tuubaa bëgg gu ruux la, ruux mooy bëgg Sëñ Tuubaa, ndax bëgg lay doon ngoo xam ne dara dootu ko soppi ci kaw suuf, maanaam dara du ko xajamal, dara du ko soppi, te du màggat mukk, te day gën di yees, te lépp lu mu gis lu xaw a jege soppe boobee da koy fàttali jëmm jooje. Ginnaaw nag bëggu adduna nag moo mën a maanaam romb rek foo xam ne sab soppe romboon na fa, nga fàttaliku soppe boobee. Li mu wax ne walaqad amurru ala diyaari layla uqabbilu dhal jidaara wa dhal jidaara wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Dañ ko fekk ci mool yi ak doj yi ak kër goo xam ne kër gu ràpp la goo xam ne moom kenn dëkkatu fa, muy foon doj yi ak xeeñtoo ki. Ñu ne ko waaw loo fi def? Mu ne kat doj yi taxuñu maa jóg, ka ma tax a jóg mooy ka fi dëkkoon. Kon noonu it loolu rek la. Bu ko defee nag sëñ Tuubaa moom sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma dalaa wax ne bu amoonu njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Dalaa wax ne sëñ Tuubaa bu amoonu njëg, njëg gi mooy bëgg ko. Maa li lay may sëñ Tuubaa, li tax nga amanteeg moom mooy nga mooy bëgg gi rek, ndax noonu mënuñu koo defal dara, xam nga mënuñu koo jariñ ci genn wet, amul lenn luñ ko mën a yokk. Li ñuy def lépp noonu ñoo ci jariñu. Xasida yi ñuy jàng noonu lay jariñ, waaw barkeelu gi ñuy barkeelu ci moom noonu lay jariñ, ñaan yi ñuy ñaan ak lépp xam nga ci noonu lay dellu si. Boo tax na lépp ci noonu lay dellu. Alal ji ñuy jox njabootam gi itam ak addiya yëpp it maanaam ci noonu lay jariñ, ndax daa wax ne adduna kenn defalul kenn dara, kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Ba tax na li ngay def sa bopp nga koy defal. Mag ñi dañ daa wax ne kenn du root di sotti ci ndabal keneen. Loolu nag boo amee xam nga moo tax ki bëgg Sëñ Tuubaa kooku mooy ki gën a tumuranke, mooy ki Yàlla gën a nattu, ndax amut lenn lu mën a def.
Loo xam ne wóor na defal nga ko dara, ndax loo defit da nga yëgaat ne lii kat maanaam tawfeexam la jum la tawfeexal, wala sa bopp ngay jëriñ wala kii. Moo tax bëgg gi képp nga am, bëgg gi képp moom loolu sëñ Mat Lamin ngay wax, bëgg gi képp mooy lii maye Sëñ Tuubaa, mooy nga ñu bëgg ko te Yàlla rek a tax, jàpp ko te Yàlla rek a tax, lépp lu mu bëgg it nu bëgg ko te Yàlla tax, lépp lu mu jàpp it nu jàpp ko te Yàlla tax. Waaw, buñ gisee mag ñi njëkkoon a ànd ak moom foofu rek lañ nekkoon, foofu rek lañ nekkoon. Sëñ Tuubaa ci moom sax fi ne nanguwutoon sax, mësta nangu ku koy wax ne defal nga ko dara wala dara. Loolu moom dara wax ne li mu gën a bañ mooy ku koy ñax, loolu mësu ko nangu. Am na ci mag ñi loo xam ne xëy na am na dina su ko nettali, waaye ku ko koo xam ni maanaam dafa ñëw ne wax kenn ci mag ñi ne ko boo ma defal lu nangam ak nangam dinaa la jaxase ak sëñ bi. Kooka nag ne ko loolu de moom mënuma ko def. Mu dem ne sëñ bi diw de nee na lim fi indi daa bëgg ñu koy sakkanal, ndax maanaam daa bari te indi beeg indiwaat gi. Mu ne ko nag lépp lu mu fi mas a indi rek nañ ko génne kër gi, ndax man Yàlla képp mooy ki ma loolu am xëy na am na ñoo xam net jubluwaay ba, waaye li ma jublu rek mooy Sëñ Tuubaa du koo xam ni da ngay def ba jàpp ne defal nga ko dara. Waaw, mag ñëpp foofu lañ nekkoon. Bu ko dee li ci maye dara mooy bëgg ko rek. Buñ gisee mag ñi wax dëgg Yàlla la leen Sëñ Tuubaa jaraloon moom dootu yombati mu jaral du ko nit, ndax fii fekk si nañ ko fi, xam nga sëñ maam Cheikh Anta mu baax ma, xam nga fekk si na ko. Wax nañ ne Lambaréné gii la ko fekk. Am na ñu wax ne maa yomba la, ndax maam Cheikh Anta mel na ne teel naa ñëw. Xam nga maam Cheikh Anta li ko tax a ñëw, sëñ Balla Coro moo waroon a ñëw, moo amoon kayitu ñëw. Fi ne maam Cheikh Anta ci kayitu sëñ Balla Coro la ñëw. Sëñ Balla Coro ba sëñ bi nekkee Ndar fekk na ko fa, bañ koy yóbbu nag mu bëggoon a ànd ak moom, waaye loola tubaab yi mayuñu ko ko. Sëñ bi bàyyi leen Ndar. Ci lañ ko xelal ne ko boo bëggee fekk sëñ bi da ngay jàng tubaab ba am certificat, boo ko amee dégg nga dañ la may këyit woo xam ne da nga mën a fekk sëñ bi. Mu daal di dugg école ca Ndar di jàng. Ñu ne loolu tax mu dégg tubaab, xam nga moo daa traduire sëñ bi, rawatina mujj gi ci njaareem moo waaw mi ngoog. Bi mu demee ba jàng ba am certificat bi la dem ci borom daal moo di ko tàggu, mu ne ko kat na ci maam Cheikh Anta dem. Mu jox maam Cheikh Anta ay kayitam. Maam Cheikh Anta loolu moo tax mu ñëw. Maam Cheikh Anta boo gisee kayit yi mu demee ba léegi archive yaa ngi fi, waaye du turam, turu sëñ Balla Coro la. Bi mu ñëwee fii itam sonn na loolu doog a agsi ci moom. Xam nga yitte jooju rek, ku ne xam ne nun ñi yitte oto la ñuy dugg, oto yi itam day noppale lool, te teewul coono bi ni yëg moom Yàlla rek ko xam. Waaye teewul mu wër sëñ bi ci biir ñaax bi ba àgg fa sëñ ba ne. Nga xam ne wax na ne keroog bi mu dem dañ ko ne mi ngi ci àll bi, xam nga sëñ moom daa dugg ci àll bi rek. Nee na mu di ko wër ci àll bi ba dem ba séen ko, mu wër ko ne kay jëmmi sëñ Tuubaa ja. Waaye ba mu ko séenee moom mënut a dox benn jéego, moom daa toog fi mu toog rek di jooy, ndax séen na ko ci melo woo xam ne yére yoo xam ne sëñ bi maanaam yére yi na mel kenn mënu ko misaal. Wey itam nga xam ne da ko gëj a dagg booba, nga xam ne moom it nee na ni mu guddi rek ak kawar gu sëq goo xam ne ak digg àll beeg fëndooñ goo xam ne kii man la. Waaye nag ma nga sëgg ci ab liggéeyam, yaakaar naa da ko fekk muy bind wala yu ñu demee la ñu wax. Waaye la ca yéeme mooy moom yëgluwut, fa mu toog la toog rek, jekkee sëñ bi ne ko Cheikh ñëw nga, ne ko Cheikh ñëw nga, ndeysaan mi ngoog. Moo tax loolu xam nga ak cofeel rek moo ko mën. Waaw, jëfi sëñ Balla Coro jooju xam nga ak cofeel la, jëfi sëñ Maam Cheikh Anta ji ak cofeel la. Mag ñëpp it foofu lañ nekkoon. Gis nga sëñ mu Fari Njaay mu baax ma nga xam ne moom daa teg njëm moom, loolu moo ko yóbboon ca Bukunta, nga xam ne moom ci kaw garab yi la daa fanaan ak kii. Maanaam sëñ Tuubaa bi mu dee ñëpp a jaaxle foofu, xam nga ñëpp a jaaxle. Waaw, gis nañ maanaam kenn ku ne maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma moom fi ne am na comme àndal ci ñi doon politique, jàppale ko ngir mu gañe, ngir sëñ bi mën a delsi. Xam nga loolu moom lu sax la ci histoire. Waaw, mi ngoog. Bu ko defee itam loolu rek mooy kii bi mag ña la leen mayoon dara ci sëñ bi, loolee rek la. Léegi Cheikh Ibra Fati rakkam ja, maa ngi sëñ Moussa Ka wax ne te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Fati faj ko. Xam nga loolu moom ak bëgg foofu la mën a yem. Te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, Te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Moo tax loolu nag mooy maye dara. Gis nañ ku mel ne sëñ Ibrahima Diop Machari, maanaam diwaanam bi ku ne gis na, xëy na ku ko mën a gis gis nga ko. Moom Yàlla da ko nattoo bi mu jébbaloo rek sëñ bi daal dem gànnaar, ndax bi sëñ bi jógee ci tukki bi la jébbalu. Waaye foofu def na ci xasida yoo xam ne moom yu ko gën a yéemu amut. Wax na ne maa lii li Bagdaada shawqun laa wala faasi bal laa li ruya Jolof qad bi'tu anfaasi. Boobu sëñ baa nga Jolof, mu ne maanaam sama yitte du bëgg a dem Faas mbaa Bagdaad. Xam nga ku ne xam na la tax mu wax loola. Loolu nee na fu bërëb yooyu yitte lu ma, waaye suufu Jolof fa sëñ Tuubaa ne, nee na moo ma jaral moom li ma dese ci noo ma joxe ko ngir ma teg fa bët rek, mu war ma ne fii mooy suuf fa sëñ Tuubaa nekkoon. Kon loolu rek mooy li ñu dakk si, mooy yéen ñii ak nun ñii, nun leen fi indi mooy loolu. Yéen ñi ñu fekkit ci loolu ngeen ne, ndax ku ne xam ne tukki daa jafe, nekk ci réewum jàmbur di fa faggu lu lew, di war a taxaw waa ña nga bàyyi ca sa njaboot, te bis bu setit nga am gan ñu mel ne nun ñii, war a jëflanteeg ñoom ci teraanga joo xam ne la ngay def da nga koy def ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu wax dëgg Yàlla maanaam borom pas-pas moo ko man, ku amul pas-pas it du def loolu. Bu dul woon ak bëgg ngeen bëgg Sëñ Tuubaa itam loolu du leen ci fekk, du ngeen ko mën dal, du ngeen ko def. Ndax doomu aadama lu mën a xew alal ak da koo jege, bu ca jëfandikoo rek joxe ca rek tabe ca rek joxe ca rek mooy la muy def, da nga ñor na ko, pas-pas lal na ko, ak bëgg lal na ko itam. Waaye nag nañ xam ne loolu rek mooy li am njariñ, waaw, nañ xam ne loolu rek mooy li am njariñ. Sëñ Tuubaa moom jaamub Yàlla la boo xam ni suñ borom ci moom moo ko tànnal boppam, def ci moom li ne ci moom lépp, waaye def ko itam muy xettalu mbindeef yi, def ko itam muy njariñul kese. Ba tax na képp koo xam ne jàpp nga ci moom, jàpp nga ci buum ga gën a dëgër, ndax mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci zahir ak ci baatin, yeesalaat diine ji itam delloo ko fa ko yonent bi bàyyi woon, ndax diine daa bari ginnaaw yonent bi lu ci dugg ak lu ci génn, yooyu yëpp nag mu delloowaat ko ca fam nekkoon. Loola nag kon ku ngoy ci moom, rawatina itam nag muy koo xam ni muy jaam bu Yàlla teral, àgg ci doon yonent bi ci anam goo xam ne moom nit mus ci àgg. Fii rek bërëb yi moom sëñ bi liñ fi indi ci ay awliyaaw kenn xamul nu mu toll, te du ci maanaam Sénégal ak Mauritanie feneen ak feneen, Guinée Conakry rek ak feneen ak feneen, ñu bari indi nañ leen waaye kenn mës a delsi. Moom la ñuy wax léegi, ma ne leen fi ne maanaam dellu gi mu dellu Sénégal loolu moom xel maanaam yéenewul maanaam loolu sëñ bi maanaam xel mu xaw ko mën a jàpp. Xool sëñ bi àll bii di sëñ bi, te sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fii ba ni mu fi jógee seen yitte mooy faat ko moom. Ndax Libreville moom lañ njëkk a def mooy takk ko di ko tiire ay fital. Dégg nga, Yàlla sottalu ko, ñu dugal ko ci am pax suul ko, xam nga loolu Yàlla sottalu ko. Dégg nga, ñu doo ko yóbbu fële ca Mayomba fee nga xam ne moom ba léegi nii moom kon xam gis ngeen nam demee foofa, lu xeetu luy faat nit rek def nañ ko. Waaw, ak Lambaréné moom nga xam ne wax na ne la ma fa daj lu dul ruugu génn la ma fa daje ko gën a metti. Waaw, mi ngoog nga xam ne lu ne xeetu faat gu ne rek, lépp luy faat nit, lépp loo xam ne mën naa lor nit def nañ ko. Waaye nag suñu borom moom moo ko aar, moo ko sàmm, moo ko féetewoo itam. Te nanguwul itam fi ne tey képp koo xam ne mas nga jéem dara ci mbiram ci lor ko, fi ne am ngay jafe-jafe fa saase. Boo seetloo fi ne tuxu tuxu bii loolu ci defe ne la tax ñu génnee ko Libreville indi ko Mayomba mooy am na ya fa xew noone, dégg nga, ak ña ko doon jéem a faat nii ak nañ leen suñu borom faagagale. Loola bëgguñu mu siiw benn ñaare bi tam ña fa des it ñimeetuñ. Te gis nañ fa ahlu badrin itam, ndax nañ leen a gis moom ñu rangaloo war ci seeni fas ak seen yére yu weex tal ak maanaam seen kaala yooyu nga xam daa dem ba ca suuf, ak seen bakkan yu gudd yoo xam ne rangaloo di ab ahlu badrin gépp xam nga dañuy bari. Loolu xam nga tiital na leen, moo tax ña ca des kenn ñimeetu. Biñ koy indee Mayomba noonu, saa yuñ demee ba fee daal ñimeetuñ nag ñu yóbbu ko feneen. Noonu la ndàmbar waaw.
Moo tax nag kon loolu moom moo xamut, maanaam soññee bi daal mooy yéen ngi ci tukki, waaye yéen ngi ci bërëb yoo xam ne am ngeen tawfeex, ndax am nañu tukki ci yeneen bërëb yoo xam ne Sëñ Tuubaa mosu faa dem ci zahir. Te donte nag Sëñ Tuubaa moom fu murit ne dana la fekk. Maanaam bii ñu ko indee fii ci géej gi nii, xam nga mag ñi am nañu desoon Ndar, naroon fa indi jafe-jafe fi ne ba tubaab bi convoqué leen. Loola mag ñi daanañ ko nettali. Bu ma juumut sëñ Mat Lamin Jóob Dagana am na fu mu ko tudd, tudd na ko yaakaar naa ci Minaxul Miski wala dara, waaye am na fu mu ko tudd daal. Waaye la ma ciy teel mooy tubaab bi biñ leen woowee ci bureau bi, ñoom mag ñooñu, kenn ci ñoom nee na damaa gis jëmmi sëñ bi boobu fekk na yóbbu nañ sëñ bi moom. Waaye nee na damaa gis jëmmi sëñ bi mu dugg ci salle bi. Bi mu duggee rek daa gis tubaab bi, maanaam ñi doon atte, ñi leen doon jéem a atte ñëpp daal di tiit, ñu daal di leen gaaw bàyyiwaat ñu dem. Nga xam ne moom séen na jëmmi sëñ bi dugg ci salle bi. Moo lay xamal ne kon foofu la muy sori sori itam, foo ab murit ne rek moom te dëggal te sa pas-pas wér ci moom, maanaam da nga maanaam bul sikk ne maanaam sorewu leen. Waaw, ndax moom sorewunu, nun noo koy sore rek, waaye moom du nu sore mukk. Waaw, du nu sore mukk. Daana wax ne képp ku fas ak man kóllëre, boo bàyyee it du ma bàyyi. Boo demee ba bàyyi it du ma bàyyi. Moo tax kon nan gën a góorgóorlu, gën a jéem a sàmm daal sunu pas-pas ak sunu diine, ak sunu murit. Murit moom fu mu mën a ne, sëñ Abdou Lahad mu baax ma daana wax ne nga fay kenn ak nga fay mbooloo war a yem ci yow. Waaw. La la cay dimbali nag mooy la sëñ Moussa Ka mu baax ma waxoon ne moom bu waaje Moussa bul fàtte waaje fa Touba. Maanaam li fekk fàtte waaje fa Touba rek doo, maanaam da nga am tawfeex. Boo ñëwee nag dugg ci waa dëkk bii moom, dëkk bii moom ba sëñ Tuubaa ñëwee moom gis nga la fi wax, da wax ne moom fekku fi ku wut Yàlla, mbaa koo xam ne Yàlla ñor na ko, mbaa koo xam ne dana yittewoo farata mbaa sunna. Te loolu moo leen topp ba léegi. Li mu wax ne seytaane itam fii la, maanaam am na lu mu waxee ne seytaane maanaam moo leen gemm, maanaam dafay am wàccuwaay. Xam nga loolu am na fu mu ko wax. Mi ngoog, loolu ba tey daanaka ma Yàlla jégal, maanaam Yàlla na soppiku nag, Yàlla na dem ba yéen ñii ngeen jeexital ci ñoom bañ di jullit, ba ñëw fekk si nu ci murit gi, ndax loolu yéene nañ ko lépp, ñëpp yéene nañ ko àdduna sépp. Kon sëñ tamit loolu moo doon soññe bi rek, noo ngi ñaan Yàlla doon leen a taxawu, doon leen a defal ndimbalam. Gis naa ci mbindum sëñ bi loo xam ne bi muy génn, bi muy jógee Lambaréné nii, te bi mu fi jógee xam nga fii la jaar si. Gis naa loo xam ne mbindam la, loo xam ne wax na ne bi liggéey bi jeexee, bokk na ci li ko suñ borom fayee. Nee na ay mbir yu bari la, bokk na ca lam wax mooy ca la ko suñ borom defee nag muy gaalu, mu mel ne gaalu Sayyidina Nuuhin ga, alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne gaal googa, xam nga ci jamono jooju suñu borom daa labal adduna sépp, nga xam ne ña dugg ca gaal ga rek ñoo mucc. Waaw, noonu la ko suñu borom def, nga xam ne ku ànd ak moom rek faaw nga mucc. Waaw, faaw nga mucc. Waaw. Moo tax nag ànd ak moom yombul nag. Murit dëgg yombul. La yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal. Li dee métti métti jotul ak murit. Moo tax murit nag, waaye nag boo àggul ca murit yooyu sëñ Bay Jaxate wax it, yow bëggal sëñ Tuubaa rek te mooy ci gaa yi te nekk ci daayira bi rek, faw nga dem, faw mu yóbbale nu bu soobee Yàlla, ndax sëñ moom du nu bàyyi ginnaaw mukk. Sëñ Seelu Mbàkke bu baax ma gis nga waxoon na ko, nee na saa yu ma doxee ba mu yàgg dinaa geesu ba xam yéen a ngi sama ginnaaw am déet. Te loolu mooy jëmmi sëñ Tuubaa ji, noonu lay doxee noonu. Nee na bu ma leen gisee baax na, bu ma leen gisul dëpp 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 wër leen. Nee na maanaam mi ngoog, moo tax du dem bàyyi nu ginnaaw mukk. Maa ngi doon wax kon waaw, li loolu laa gis ci loolu ci mbindam la ak yeneen yu bare bare yu mu wax. Nee na suñu borom def na ko ni gaalu Sayyidina Nuuhin googee alayhi salaam. Suñu borom def na itam fa la suñu borom defee bisam yëpp mel ne laylatul qadr itam. Ci barkel. Nga ne guddi yëpp daa mujj di nekk laylatul qadr ci moom. Nga ne xayru min alfi shahr. Ak yeneen ak yeneen yu bari yu mu wax ca yàlla na Yàlla taas nu ci moom. Te yàlla na Yàlla nangu jéego yi nu dox. Mboolem ban ñëwee ba léegi ak yéen nu fekk, yéen ñi ñu fekk yëpp, li ñu fi jëf lépp yàlla na ko Yàlla nangu. Te bégal ci sëriñ ba. Te defal nu ci maanaam ngërëmul sunu borom la gën a kawe. Ak ngërëmul sëriñ bi. Ak jàppam ak ànd gu muy ànd ak nun te nu bañ a teqale ko ak moom ci genn wet ci daraja Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Lamine, jërëjëf.